Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira. Maa ngi nuyu mbokk yi ak ñépp ñi nga xam ne ñëw nañ ci bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi. Nuyoo bi nag dama koy def ci turu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, di dalal gan ñi ak sant Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moom mooy ci initié bis bi. Te comme ni ma ko waxoon barki démb rek, bis bi mooy 15e journée, 15e édition, mais gis nañ ne année bu ne Yàlla da ciy gën a def xéewal muy gën a rëy di gën a yokk. Kon sëñ Basiiru, gannaaw bi ñu dalalee mbokk yi yëpp, njabootu sëñ Baara gi yëpp, ñu ngi lay sant, ndax xam nañ ne lii ngay def seen tur nga koy ngeen koy def. Njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp tam ñu ngi lay sant. Lii nga def nag day lu am solo, ndax dana permettre njabooti diine yëpp jaxasoo nekk benn. Kon sëñ Basiiru, maa ngi nuyu Sëriñ Moustapha Abdoul Lakaram mi nga xam ne moo jiite délégation bu waa kër Maam Cheikh Anta, nga jagle leen bis bu màgg bi. Di nuyu mboolem kilifa yi nekk ci kaw tribune bi, ca léegi tudd nañ seeni tur, mu ko jéemee day gudd ca day duma mën a wax ñëpp. Kon daal ñi ngi dalal mbooloo mi di leen wax marhaban bikum, te ñaan Yàlla lépp liñ jublu ci bis bi ak liñ ci bëgg Yàlla matale ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye rafet lu baax teewaayu sëñ Cheikh Aliou mun sëñ Aliou mun Cheikh Moustapha sama waa ji. Sëñ Cheikh Aliou asgor la, jullit la, mi ngi dendanteeg sëñ ji Batal Mbakke, moom itam di kenn ci réew mi, di kenn ci biir di doomi sëñ Ibrahima Mbakke Ndar.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokk jullit yi fi daje yépp te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii tey. Sëriñ Basiru, ñoo ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Moustapha, waaye ci turu njabootu sëñ Baara yépp, ndax njabootu sëriñ Baara yépp ameel nañ la cant. Sëriñ Moustapha nag bu santee ñun ñëpp ñoo ngi ci biir. Kon nuyoo boobu maa ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni lépp lu yëngu ci yoon wi moom lañ ko yëngu, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér, ndax toogaayam bi ñëpp yéene na ko ñëpp yéene na itam mu am ci ndam. Di nuyu Serigne Moustapha Abdoul Karam mi nga xam ne moo jiite délégation waa kër maam Cheikh Anta ak waa kër sunu maam Afi, ñun ñëpp ñoo ngi ci biir, te di ko sant bu baax itam ci taxawaay bi ci wetu sëriñ bi, waaye nag ci bis yu mel nii itam may nuyu mboolem koo nga xam ne invité nga du fi ñëw te dala sant, te xamal ni sëriñ Basiiru mii lii mu def Cheikh Mouhamadou Lamine la ko defal, ndax ku ñëpp dégg la, wante dafa nekk ku aaja jàngale, te toll nañ ci contexte boo xam ne bii mooy contexte bi ñu war a jàngalee mag ñu mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine mi, ndax umpale wu leen ni jamono ji yàquwaay ji ñëpp teg na ci seen bët, wuññeent awra yi, saaga yi, wax lu bon li, loo xam ni kenn mësu koo dégg bañ juddoo ba nëgëni, lu bon rek rajo boo foo ubbi lu bon nga fay dégg. Kon jot na ñuy jàngale, jot na ñu jàngale liggéeyu mag ñu mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine mi, ndax dafa laaj réew mi jamono réew mi toll laaj ñu modéré langage yi, ndax wax ju bon joo xam ne kenn mësu koo dégg, te lu fi waaye wax nag di nga ko waxaat, ndax Yàlla suñu borom nee na wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, ku ne suñu borom dina wéete yow ba nga den yow dong la bind. Kon mboolem luñ wax te jàpp ne liñ waxoon buñ ko waxaat boo ëllëgee dañu nax seen bopp, ndax boo li nga waxoon boo ko bëggee weddi boo ëllëgee sax sa cër bi ko waxoon moo naan yaa ko wax. Al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Li nga waxoon boo ko bëggee weddi sa cër bi ko waxoon moo koy waxaat. Kon nañu modéré langage yi, suñ gone yii wax bon ji nit ñi dëkke, kenn ku nekk di xat sa morom, nañu xoolaat suñu réew mi téye ko te xam ne bu yàqu bu yàqul bu yàqee ñu yàqal. Te Ci koy mag ñu mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine mi képp ci la ñu mën a roy gone yi ñu yar leen, ndax lii ma gis kat bu ci gone yi yaroo màgg ci Sénégal mooy yiis ci réew mi. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Bass, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la xamal ne li nga def sax baax rekk la, yàgg nga koo def, waaye sama diggante ak yow amatul lu ñuy fësal. Ku ne xam ne nekkuma fi woon, mais def naa 7500 kilomètres ngir fekk sa bis bi. 3 heures du matin ba ci démb ba big ci 22 heures daa soog a dugg sama kër. Waaye alhamdulilah, bi ma ñëwee sëriñ bi rëccu ma lu ma doon dikk ci bis bi, ndax ñu ma fekkee jataay bi mu di sang si mu fekk mbooleem ñu ñànki diine ji ñëpp tey ci daje nga leen ci tant bi. Moo tax sama nuyoo bu njëkk dama koy teg ci loxoob Sëriñ Sidi Ahmed Sy ak waa kër Cheikh Ibrahima Niass fi nekk ak mbooleem kër diine yi fi nekk yëpp, ndax bu ngeen dikkee ci kër Serigne Touba, jataay bi yéen a ko moom, bis bi seen bis la. Te lii Serigne Bass def, loolu day tegtale ne mi ngi teg tànkam foo ko maamam tegoon. Su ma jógee ci loolu, maa ngi nuyu di ziyaar mboolem njabootu Serigne Touba gi fi nekk gépp, mu di Serigne Mahamadan, Serigne Cheikh Oumy, Serigne Moustapha Alaji Bara, Serigne Cheikh Aliou, Serigne Sidi Si, di nuyu Serigne Cheikh Aziz ak mbooleem njabootu Serigne Bara gépp ak seeni doom ak seeni rak, bàyyuma kenn. Di beral ab nuyoo kii di Serigne Moustapha Lakaram ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Anta ak mbooleem njabootu Serigne Afia gépp, ndax bis bi ñoom lañ ko jagleel. Loolu Serigne Bass defati loo xam ne lu rëy la, ndax fàttali diggante mag ñu baax ñooñu ak Serigne Touba ak rataxal seen diggante moo tax mu def lii. Kon Serigne Bass, ma dara lu may wax, jataay bi ak jàngale la, ku ñëw toog rek loo bëgg a xam da nga ko fi xamee, ndax li nga boole saab ñu boole ko Sénégal. Kon maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di fetliwaat sama kóllëre ak yow, ndax dafa am lu nu Yàlla boole. Dañuy assumer suñuy relation, di assumer suñu xarit. Loolu nag moo tax sëriñ bi Yàlla na la Yàlla lafal cet ba loo man ren bu dee nga mën ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Fal muminuuna jamii'an xaala bokk lanu mawlaaw moo bu la neexul yaay ku bon ci bañal. Alxaaji Abdoulaye Si Maalik nee na fal muminuuna jamii'an xaala bokk lañu mawlaaw moo bu la neexul yaay ku bon ci bañal. Alxaaji Abdoulaye Si Maalik nee na Tuuba Tiwaawan Ñaseen ak Jaamal ak Canaba kasaaka Laayeen wa Njaasaan kum ci rek teralal. Alxaaji Abdoulaye Si Maalik nee na kuy wax Tiwaawan ak Tuuba ñaari dawla lanu fi dawlatin te warul wallaahi day ku xamul seen dawla jiitu na tey loo bañ bañit du fi jóg waxal ba xottiku yaa man huumu yaa xëttu xol yow doom jullit loolu kenn xam loo ci doon ba di wax soo bàyyiwul lii nga Yàllaay ki lay toroxal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله Wa ashaabihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen massawu ci coono yi. Fa tabarakallahu, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu fi dajale. Di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala ni mënuma ko mayee ren ñu teewe ko, yal na nu may ñu teewe koy ati at te kenn bañ a manqué ci darajay sang yu tedd yi nu tudde bés bi. Fa tabarakallahu, mu mel ni kàddu yi sax du gudd, kàddu cant la, kàddu ngërëm la, jóge ci njabootu Seydil Hadji Malick Sy, Pape Malick Sy, te ñu ñëw ànd ak dogitam di soxna Fatima Sy, mu ñëw ànd ak ay baayam di Sëriñ Sidi Ahmed Sy Dabakh, ànd ak baayam Maam Alpha Sy Dabakh, ànd ak ay magam Alxaaji Abdallah Dia, Alxaaji Moustapha Ndiaye, Alxaaji Ousmane Lo, Alxaaji Mbaykan ak Alxaaji Modou Sarr ak man mi taxaw di wax ak yéen. Fa tabarakallahu, ngeen dégg ni délégation bi dugal naa ci Alxaaji Moustapha Ndiaye ak Alxaaji Abdoulaye Dia, ndax ci biir la ñu nekk, ndax ku leen xam-xam seen diggante ak sëñ Pape Malick Sy. Kon tey su bis bu day ni amee, ñu jagleel ko sëñ Pape Malick di ko ci rendre hommage, njaboot gi ñëw fekk leen fi. Ala kulli xaal, sundee lim njaboot gi jóge ca kër ga, ñoom ci biir njaboot gi la ñuy bokk. Sëñ Bachir, njabootu sëñ Pape Malick ñi ngi lay sant, ndax defuloo lu dul delloo mbattu ca ndaala. Ndax damay faral di wax ni sëñ Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu, Yàlla dafa dogal mooy buum gi nose woon diggante kër Seydil Hadji Malick ak sunu maam, kër sunu maam Cheikhul Khadim. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum jëloon ko, doxale woon ko diggante mag bépp kilifa bu nekk biir Touba. Ba yaakaar naa ni képp ku toog ci saal bi te miin jataayu Poroxaan, su masaana jot di nga gis sëñ Pape Malick dem toogal fa Serigne Cheikh, dem toogal fa njabootu Seydil Hadji Malick yépp. Ah, kon lii su amee ngeen jël bis bu day nii di ko ci rendre hommage, ñun njaboot gi duñu man lu dul sant leen, te ka jiitu ca sant ga mooy Serigne Bass bi. Fa tabarakallahu Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla taxawu, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla suturaal. Ndax kat sunu borom tabaraka wa taala dafa am lu mu wax ci alxuraan, dafa wax ni innamal mu'minuna ixwa. Waaye sunu maam Serigne Babacar Sy daan wax ni bala muy nekk fokk ñu dox ko, wax ko, jëf ko. Te yow nag yaa ngi dox ngir dëggal aaya boobu sunu borom def ko wax ci biir alxuraan. Kon Mbàkke, yal na la ci Yàlla gën a taxawu, Yàlla jàppale la, Suturaal la ci turu famille bi. Soxna Sang ca kër ga di sunu yaay soxna Maam Baas Fatima ngi nii, soxna Safiya liggéeye ko tënk ñëwul, waaye fa tabarakallahu ñun ñëpp ñëw nañu di la ndokkale, ànd koog sunu kilifa yi Sidi Ahmed ak Maam Alpha. Fa tabarakallahu di la wax jazakumullahu ana xayr, yàlla na ko Yàlla yàgg a taxawu, Yàlla suturaal la ba li nga ci bëgg yéene ko ci Yàlla mottali la ko sa barke maam.